Voilà, asalaamaaleykum suñu mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, suñu mbokk auditeurs yi, di sant Yàlla suñu borom bi mu ñu mayee ñu dellu si waat fii di waxtaan ak yéen si mbirum développement, si mbirum jigéen ñi, si mbirum xale yi. Di leen sant yéen ñëpp nag, suñu auditeurs yi, si déglu bi ngeen ñuy déglu, di leen remercier, di leen wax ne amuñu seen fay, Yàlla rek moo am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fayal, parce que kii di wax, kii di déglu rek moo koy dimbali. Donc thank you so much suñu auditeurs yëpp si déglu bi ngeen toog di ñu déglu. Suñu émission tey bii nag dañu am gan. Ok, let me stop this. Voilà, ok. Léegi nag suñu émission bi tey maa ngi koy def ak sama xarit Rabiatu, madame Samb, Rabiatu Ndaw. Tey nag dañu am suñu benn gan bu ñuy wax docteur Lisa Liz Douta Seck. Moom moo ñëw tey si suñu émission waxtaan ak ñun si sujet bi nga xam ne moom la ñu choisir tey, muy excuse yi, di wax ju sew ji nga xam ne moo ñuy arrêté ñu avancé si suñuy dream, ah bépp façon waxtaan boo xamante ne bii rek dinañu dimbali ñu jël action pour def li nga xamante ne lii mooy li ñu bëgg def si suñu àddina bala ñuy génn kaw suuf. So damay bàyyi sama xarit Rabi mu présenté boppam, mu nuyante ak auditeurs yi, après nag ñu présenté docteur Liz. Rabi, go ahead.
Salaamaaleykum suñu mbokk auditeurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare comme ni ñu koy defee rek talaata bu nekk, di leen dalal vraiment, di leen sant comme ni ko Binet waxee rek. Le fait que ngeen toog bàyyi seen activité yëpp toog di ñu déglu, kooku lu rëy la si ñun. Donc ñu ngi leen di ziar, di leen sant, ñu ngi leen di baalu ak aussi, di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla mayaat ñu fekkewaat, ñu fekk ko, fekk nañ ko talaata bi, yal nañu Yàlla mayaat ñu fekkewaat ko talaata yeneen di ñëw si wér ak jàmm ak salaam. Donc suñu invité tey bi muy Liz. Donc Liz, ñun kontaan nañ trop ci nga ñëwee ci émission bi. Donc comme li Binet wax rek, dañ lay bàyyi nga introduire sa bopp. Am na ay sa vidéo yu bari yu ñu seetaan aussi, très intéressant vraiment. We are very proud of you. Let's put it that way.
Thank you.
Donc ñu ngi lay dalal.
Xaaral moom ma introduire Liz, après nag ma bàyyi ko moom mu introduire boppam. Mais bala may dugg si Liz, damay wax ne dafa am ay message bu ñuy def show bi, dafa am ay nit ñuy send message, mais parfois message bi ñu ngi koy jot si end bi. I don't know lu tax mu demee noonu, mais si end bi laa koy jot, ba nga xam ne am na ñoo xam ne yenn saa yi du ma mën a tudd seen tur parce que du ma gis seeni message, du ma leen mën a aussi remercier si bu ñuy def show bi parce que du ma gis message yi, loolu rek la. Mais à chaque fois bu ñu demee bu émission bi jeexee ba ñu dem di xool message yi, képp ku ñu gis sa message yi nañ la tontu, remercier la si participation bi nga xam ne moom nga participer. Léegi docteur Liz Douta Seck nekk sama génération Rabi ak suñu génération, ñun ñëpp ñoo ngi fàttaliku maître Douta Seck.
Waaw.
Right, Sénégal suñu génération amul kenn ku fàttewuwul paa boobu ndax inspiration bi mu daan def si ñun, all of us.
Ñun yëpp.
Maître Douta Seck boobu mooy maamu docteur Liz Douta Seck bi. Donc moom si boppam amul excuse si àddinaam, parce que boo yorandoo bu la ku mel ni Douta Seck yaree, góoma ne di nga am excuse si sa àddina, because moom excuse bokkul woon si ay programme am. Moom Inspiration rek la doon defal Sénégalais yépp.
That's right.
Donc docteur Liz Douta Seck, médecin la en podiatrique, right, avec une maîtrise en sciences biomédicales et 3 ans en résidence chirurgicale. Chirurgienne la aussi si affaire u tànk, ankle, nu mu tudd ankle, nu ñu koy waxee si olof? Ok, baal leen ñu de. Waaw, si takku jare, xaw ma takku jare bi la tudd, xaw ma, I don't know anymore.
Mooy tànk bi ci suuf.
Waaw, takku jare bi. Léegi nag, mais today dañu invité Liz. Waxuñu si affaire tànk yi, waxuñu si affaire posture, loolu beneen show la, dinañ si ñëw. Mais tey dañu invité Liz pour li nga xam ne mooy suñu topic, muy lu am importance, parce que dañu gis ne nit ñi en général dañu bari ay excuse, dañu bari lu leen di téye, yenn saa yi sax duñu ko xam, ndeysaan. Moo tax ñuy def show yi pour raise awareness, pour le réveil des consciences si wax ju sew jooju du nekk sa bopp, nga foog ne lu la amal njariñ la, fekk amalu la njariñ, daf lay arrêté. So si yooyu la ñuy waxtaan tey, naka la ñu jëlee mënee jël excuse yooyu teg ko à côté, avancé si suñu àddina. Share naa aussi benn vidéo bu Oprah Winfrey. Ñun ñëpp ñu nekk États-Unis xam nañ kan mooy Oprah Winfrey. Mu share benn xale bu góor boo xamante ne bi Yàlla dafa def mu juddu amul ay loxo, amul ay tànk, mais tey jii dafa bokk si ñi gën a successful si Australie, nekk aussi Niveau des États-Unis, dañu share vidéo bi pour wan leen ne excuse amul njariñ, duñu avancer. Lépp lu Yàlla def si yow si lu jëm si handicap, am na leneen lu mu def si yow loo xam ne boo ko téyee, nga jël ko, nga liggéey si, di nga avancer sa àdduna. Waruñu am benn excuse. Moo tax ñu show vidéo bu bala ñuy commencer show bi. Léegi damay bàyyi nag docteur Lise Douta Seck mu introduire boppam, après nag ñu commencer waxtaan bi. Docteur, go ahead.
Waaw, bonjour, na ngeen def? Waa léegi nag su fekkee ne wolof laa war a làkk, mu metti moom, mais c'est un très grand honneur d'être l'invité aujourd'hui. So I am more than honored to be the guest today, to be here to speak of my experiences. But before I start speaking of my experiences, balaa may commencer expliquer nu ma def ba yegg si médecine bi, nu ma def ba mën a nekk professeur instant yi ci université, di def chirurgie fii hôpital et tout. Comme tu viens de dire, tur bu fort laa am. Donc si Sénégal bi yëpp, fu ñu newoon Elisabeth Douta Seck rek ma feeñ. Sur le champ, la première question, c'était toujours: loo bokk ak Douta Seck? Donc, disons que en grandissant, ça m'a donné certaines règles à suivre automatiquement parce que sur le champ, les gens s'attendaient à beaucoup de choses. Ils s'attendaient tous toujours à ce que, par exemple, si c'était mes profs à l'université, au lycée, ils s'attendaient à ce que je sois, par exemple, excellente en français, puisque sama maam dafa aayoon français. Mais c'était pas seulement le français, c'était toutes les matières. Donc, mes premiers jours à l'école, que ce soit du jardin d'enfants jusqu'au lycée, dañ ma daan taxawloo appel. Bu ñu nee Elisabeth Douta Seck, ma war a jóg taxaw, ñu laaj ma loo bokk ak Douta Seck, xam naa ne sa maam la, et puis de là-bas ça a commencé. Donc du coup, depuis mon enfance, beneen façon pression la joxoon ci sama àdduna. Je savais que, par exemple, bu ñëpp doon sonn, man mënuma woon sonn. Su ñëpp doon give up, I couldn't give up. I didn't just have the Douta Seck blood that's on my father's side, but on my mother's side, I happen to be Njai Alu. Njai Alu is the first sports reporter in Senegal. And his cousins were Joseph Njai, who was at the slaves' house in Gorée Island.
Oh, Joseph Ndiaye.
His cousins with Lamine Gueye, and his cousins with Blaise Diagne. So it's like in my book would figure the history of Senegal. So I couldn't be that child who failed. I couldn't not succeed. Regardless of how hard the conditions were, I had to succeed, basically. And those are the things I told myself on a daily basis. Whenever it was difficult, I repeated that to myself. Yes. So.
Well, Douta, ñi nga fi wax ñooñu ñëpp ay nganda lañu au niveau du Sénégal.
Waaw.
Mais nga ñëw États-Unis, bi nga ñëw
Loolu Sénégal lay yem. Une fois nga yegg si Amérique, tu es n'importe qui.
That's true. That's true.
So once I crossed JFK, I was just me, a little child heading to high school who knew nothing, knew nobody. I'm not sure if you guys know that story, but my parents sent me here by myself. So I lived with an American family to go to high school. With the little English I knew only from Senegal, that's how I had to survive to go through high school in the middle of Ohio with winter and no family around.
Ok, so li nga wax léegi, dama ko bëgg traduire en wolof suñu éditeur.
Waaw. Waaw, traduire.
Mooy ne
Moom foog kenn di ma traduire moom, parce que moom instant yi je suis foutue. Waaw, traduire.
Mooy ne sa parents yi dañ lay andi États-Unis by yourself, yow rek nga ànd.
Waaw, by myself, yes.
Ñu yóbbu la Ohio, amuloo fa mbokk.
In Dakar, sent me to JFK. I stayed in JFK only a few days, then I went to Columbus, Ohio.
Ok, so ñoom dañ la seen États-Unis, ànduloo ak kenn, yow rek nga nekk au niveau de Ohio. Amuloo benn famille membre bu nekk ak yow, amuloo kenn ku
Right. I just had a host American family.
Ok, nga nekk foofu by yourself di dem école di jàngi. Ok, so Lisa, donc am na ay excuses yu bari yi nit ñi di joxe fii au niveau des États-Unis, au niveau du Sénégal aussi. Excuses yi dafa bari. Juddu nañ Sénégal, ñun ñëpp fa la ñu juddoo, ñun ñëpp màgg nañ fa aussi. Yow peut-être yàgguloo fa, nekk xale ñëw fii au niveau des États-Unis, mais ñun par exemple am nañ fa 30 ans soog a génn Sénégal ñëw fii. Excuses yi ñuy dégg nit ñi di ko wax, Te yow aussi xam nga loolu. Ah, nga ñëw États-Unis, excuse yi nit ñi di am, lan mooy sa xalaat si loolu? Lan mooy sa opinion si excuse yi nga xam ne moom la nit ñi di joxe mu leen di arrêté ñu bañ a dem si
Gis nga, excuse boo xam ne loolu moo nar a nekk barrière si sa futur, moo gën a bëri fii. On peut tous en trouver. Il y a plein d'excuses yoo xam ne ñun ñëpp, en tant que femme, en tant que noire, en tant que musulmane, disons plus tard en tant que mariée, en tant que maman, tu vois, wala même yenn relation yi nga xam ne danga si nekk te c'est pas idéal, loolu yëpp ay excuses la, xam nga. Mais ce qu'il faut faire, c'est se concentrer que c'est temporaire. Toujours ce que je me disais. However difficult whatever situation I was in, I repeat it to myself: as long as I wake up tomorrow alive and okay, I'll be fine. And I just focused on finishing that day and finishing that day very well so that there'll be a tomorrow. That was my focus, regardless of whatever was happening. Excuses popping up. The language was very difficult when I started. Obviously, adjusting to the culture in high school, coming straight from Senegal with American kids who dressed differently, talked differently, acted differently, and I had to come and just blend in was extremely difficult. So right away, that could have been my biggest hurdle, but I couldn't let that stop me.
Li ñu Lisa di ko seg di wax, Lisa, bi nga xaar avant may traduire, bi nga amee ñaata at nga ñëw États-Unis? Bi nga amee ñaata at nga fi ñëw?
Donc maa ngi jógee lycée Kennedy, def naa fa 14. I was 14.
14 ans nga ñëw États-Unis.
Right.
Ok, bon, Rabi, we're gonna need to translate here.
Right.
You're gonna have to translate
Big, big, big translation.
So dinañu translate as much li Lisa di wax, dañu ko bëgg wax en wolof.
Right.
Xam ne ñi ñuy déglu, parce que suñu audience bi ñu si bari sénégalais, ay sénégalais lañu. So lu ko defee, bu Lisa waxee, lu dina góorgóorlu nag pour wax olof mbaa français. Même Lisa, mën nga wax aussi français bu la neexee. Xam nga, mais li ñu si mën a traduire rek dinañ ko traduire. Li Lisa di wax léegi mooy amul woon excuse bi mu ñëwee États-Unis en tant que xale. Saa yu yeewoo, taxaw teg ay tànkam si suuf, xam ne Yàlla suñu Borom may na ko mu yeewu, dara jotu ko rek, pour moom amul excuse pour bañ a jóg def dara loo xam ne dina am importance si dundam ak si dund yeneen nit ñi. Right? So bu paree, Lisa, si waxtaan bi ñu doon waxtaan earlier si suba, nee nga en tant que musulman, bu pare en tant que docteur nga nekk si hôpital ba di liggéey, say patient, say client yi nga doon liggéey, naka nga doon diile ñoom si payment yi, yombalal bi nga leen ko doon yombalal, ndax xalaat yi nga amoon sa bopp, ndax belief yi nga amoon?
Voilà, léegi xam nga ñun ni ñuy yaree Sénégal, musulman da ngay am yërmande, da ngay baalaate, surtout mag. Te disons man si sama profession, nit yu bëri, patient yi may am yi ci ëpp, c'est des retraités, plus de 65 ans. Sama spécialité dafa àndaaleeg ñoo xam ne ils sont diabétiques avec des plaies au niveau des pieds wala complications diabétiques. Te ñi si ëpp, c'est la 65, cinquantaine et plus, tu vois. Donc des retraités, et il m'arrive très très souvent ñu am balance boo xam ne xam naa ne man ñoom mënuñu ko fay parce que je sais qu'ils sont retraités. Bu nekkoon beneen façon médecin boo xam ne beneen façon yar lañ la yaree, amoo yërmande wu musulman boobu, amoo yërmande wu sénégalais boobu, mën nga leen yónnee facture bi comme tu veux nga fay. Mais je me retrouve plusieurs fois yoo xam ne damay effacer facture bi carrément parce que xam naa ne ils ont à peine à quoi manger ou même de quoi acheter leurs médicaments. Donc très souvent je me retrouve où damay effacer seen facture carrément, wala dañuy am lu ñuy woowee copay. Loolu de moom xaw ma nu ñu koy traduire, luy copay. Et je dis des fois que c'est pas la peine ñu fay ma copay bi parce que je sais que mënuñu ko fay.
Mënuñu ko fay. Mais belief boobu nga am en tant que jigéen, en tant que musulmane, ñun ñoo ngi dund ci États-Unis, mosuñu dégg lu mel noonu, mosuñoo gis docteur buy effacé ay copay, ay docteur buy effacé ay paiement yi ñun ñi war a fay.
Je l'ai fait à plusieurs reprises. Je l'ai fait à plusieurs reprises.
À plusieurs reprises.
Et je le fais, te kaay ma wax la ba tey, je le fais et je le fais sans hésitation. Parce que il y a une seule chose dont je me souviens, loo xam ne sama maam daf ko doon répéter tout le temps bu ñu doon màgg. Mooy loo mayee, maye ko ouvertement noonu de bon cœur, daf lay indil toujours yeneen wërsëg yoo xam ne tu ne t'y attends même pas.
Dëgg la.
Et pour te dire, je n'ai jamais eu à faire aucune publicité de ma vie. Benn patient mooy génn Wax beneen moroomam: demal xooli bi médecin parce qu'il est super. Jamais. Mais des opportunités et des opportunités dans ma vie qui se présentent. Et je sais que c'est parce que il y a certains sacrifices wala certaines choses que je fais qui m'ouvrent ces portes.
Dëgg la. Li nga def. Dëgg la, dëgg la. Mooy ba tey bokk na si ngëm gi ñuy wax belief bi. Lan nga gëm? Parce que booy xool réussite ou bien success mu ngi commencé, li ñuy wax du commencé si biti, si biir lay commencé. Inside. Li nga gëm yow si sa àddina, loolu rek nga mën a avancer. Right? Rabi, do you have, am nga loo wax si?
Yeah, bien sûr, bien sûr, parce que xam nga, comme li ñu waxoon rek, comme li nga xam ne mooy suñu topic show bi mu nekk ci, xam nga, nit ñi leen di arrêté le plus souvent, excuse yi ni jox seen bopp, d'ailleurs seen bopp sax lañ koy jox pour mën a toog, xam nga, bañ a further seen education ou bien ñu bañ a further seen career. Yooyu yëpp ñi ngi koy def parce que ñi nga am ay belief seen bopp yoo xam ne moo leen di wax ni leen bu leen ko def, bu leen ko def, bu leen ko def. Donc ku mel ni yow par exemple, Lisa, yow nga ñëw par exemple Ohio, nga xam ne xam nañ dëkk boobu ni mu rafet, tu vois. Donc mais yow faalewoo yooyu yëpp quoi, yaa ngi continuer rek di pousse, di pousse, di pousse pour nga fël sa education, parce que ñëpp xam nañu fi education ni mu cher. Non seulement dafa metti, mais aussi dafa cher. C'est très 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 cher. Donc
Well, I got lucky in that sense because I had a full ride scholarship. So I got extremely lucky. I played basketball in high school and had pretty good grades. So that afforded me a full ride scholarship for undergraduate. So thank God for at least that aspect of my education was taken care of. And I just had to just concentrate and just get the grades, really.
Exactly. Mais par exemple, Liz, yow par exemple amoon nga ay excuse, parce que aussi nekk student athlete is very difficult.
Right. It's very difficult.
Parce que xam nañ how demanding being an athlete is at the same time, and then how demanding going to medical school or going through science is. Classes dañ challenging, lépp dafa metti. Donc xam nga, yow par exemple amoon nga excuse pour ni par exemple I cannot do it.
Am bu bëri sax.
So yow par exemple, what can you tell, naxa nga mën a wax par exemple waa Sénégal, par exemple ni ñu toogee daal ni amuñu xaalis, maa ngi bëgg a def benn commerce, mais awma fu ma commencé, sama tànk bi benn tànk laa am, mënuma def dara, benn loxo laa am, mënuma def dara, sama benn bët bi rek mooy gis, mënuma def dara. Par exemple yow, ban conseil nga am pour ñooñu nga xam ne ñi ngi toog daal di passif, di wax ni di gëm ni ñoom am nañ excuse pour toog? Lan nga leen mën a wax par rapport ak yow sa expérience? Yow par rapport ak sa expérience, what can you tell them? Lan nga leen mën a wax?
Loo bëri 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 handicap, Yàlla may na la toujours yow loo xam ne may ko keneen. Et c'est exactement foofu nga war a jëlee source énergie. Même bu fekkee benn bët la, peut-être que kon beneen bët bi moo gën a gis ñeneen ñaari bëtu keneen ki.
Dëgg la.
Bu fekkee ne right, bu fekkee ne gémmiñ la, da nga muuma, peut-être yaa gën a dégg ñi nga xam ne mën nañu wax. Y a toujours un point boo xam ne yow Yàlla yow rek la ko may. Waaw. Donc loolu su fekkee ne loolu nga concentré wu, def loolu mu nekk sa doole, def loolu mu nekk sa énergie, loolu moo lay fuel every day to just get up and go. You use that as power, you use that as energy to get you going every morning, every day.
That's right.
Yes.
That's right.
I agree with that. Loolu moom dëgg la, te loolu bëgg nañu nit ñi del loolu def ko seen bopp, parce que foofu la réussite di commencer. Mooy li nga gëm. Réussite nekkul si ne da nga fay nekk fu am xaalis, parce que ñun ñi fi nekk États-Unis yépp, amul benn États-Unis benn nit bu jóge Sénégal ñëw États-Unis ak ay millions. Ñun ñëpp dañuy xasoo. Right? Mais lan la ñu gëm? Foofu la différence bi nekk. Est-ce que gëm nga ne Yàlla am na lu mu la may? Si livre bi ma bind, maa ngi wax loolu, que ne ñun ñëpp Yàlla dafa am loo xam ne daf ñu ko may, lu spécifique, loo xam ne kenn bokk ko ak sa morom.
That's right.
Yow rek yaa ko moom, bokkuloo ko ak keneen.
Unique.
Moo tax ñu ne tricherie ou bien di émuler beneen nit amul njariñ, parce que Yàlla may na la loo xamante ne lii yow rek yaa ko moom. Loolu ngay jël nag nga développé ko, développé ko.
That's right.
Right? Mais du loolu la nit ñi war a xam?
That's right.
Est-ce que du loolu la ñu war a raise awareness, que nit ñi xam ne you have a specific gift boo xam ne yow rek yaa ko moom, te loolu nag mooy sa yoon pour nga dem nga réussir, no matter nag what the circumstances. Lan mooy sa circonstance, doesn't matter.
Mais xam nga Binet, pour nga mën a gis loolu aussi, Xam nga, pour nga mën a gis gift, pour nga mën a gis gift boobu nga xam ne moom la la Yàlla jox, mu unique ci yow, nga xam ne joxu ko keneen. Tu vois, joxuma ko, joxu la ko, joxu ko Liis. Il pour nga xam ko, il faut nga dindi barrière yi nga xam ne moo nekk sa mind di la wax ni la, par exemple, yow mënoo dem, mënoo move forward, mënoo continuer. Once nga réalise que yow am na loo am, mais nag loolu nga am, Yàlla jox la ko, doo toog rek mu ñëw, xam nga. Da ngay jóg, nga xool fan ngay jaar, ñafe, nga xool fan ngay jaar, bu ko defee Yàlla daal la koy tegal, nga gis ko. Mais tant que yaa ngi toog daal ni, par exemple, mënuma ko def. Ah, man mënuma jàng, man mënuma def lii, jànguma, defuma lii. Exactly. Aw ma xaalis, aw ma xaalis. Kenn amul xaalis, xaalis kenn amu ko. Donc boo dee toog, par exemple, pour am xaalis, pour jóg def dara, def pour nga mën a réaliser say dream, doo mës a réaliser sa dream. Parce que boo amee xaalis, jaratul ngay def leneen, mën ngaa toog rek. Donc il faut nga jóg.
Foog nga jóg.
Il faut nga jóg, xool loolu.
That's the first step. You gotta get up and do something. That's it. You gotta do something. Yàlla, lu ñu koy waxee si wolof, Yàlla Yàlla bay sa tool. Absolutely. You have to.
So Docteur Lisa, fii par exemple dañu am ay xale ñoo ngi États-Unis, am suñu ay doom. Xale yi nekk fi, mais ku nekk xam nga ne boo nekkee États-Unis, race is a big problem si États-Unis. À chaque fois ñoo ngi tuutal suñu doom yi si parce que dañu ñuul. Ñun nag suñu devoir en tant que parent mooy naka la ñuy empower, inspirer suñuy doom ba ñu xam ne day matter. Ba ñu xam ne loolu nit ñi di wax, waxu nit ñi la, mais ñoom li ñu gëm moo am importance. So yow exemple nga, nga nekk fi xale, nekkuloo fi ak sa benn parent. Parce que bu ma xoolee par exemple sa credential, am na yoo xam ne am na ay docteur fii yoo xam ne ñoo ngi si dëkk bi te fi nga yegg ni yegguñu fa sax genn wàll. Nous sommes très fiers. Pour Soxlaa waroon a jëkk commencé, nous sommes très fiers am sénégalaise boo xam ne yaa ngi au niveau de Florida, jàng li nga jàng yëpp, nekk surgeon, xam lépp lu jëm si affaire posture, affaire yax, affaire tànk, affaire takku jere, xam na nan lañ koy waxee, am sorry guys.
Merci.
Takku jere.
Loolu yëpp, xam nga, yow lan nga mën a tey jii bu fekkonte ne xale yi ñu ngi toog di la déglu, mbaa am na parent bu déglu émission bi bëgg ay doomam, lan nga mën a wax xale yooyu si sa expérience? What can you
Ça commence à la maison. Léegi su fekkee ne en grandissant da nga gis sa yaay xeesal, sa tante yeeg bàjjen yeeg ñëpp xeesal, bien sûr tu es condamné à avoir un complexe. Hein? Donc l'exemple, c'est dès un très bas âge et à la maison avec les parents. Donc ñun si suñu bopp, chaque jour ñoo wan a won, war a won suñu doom yi. Moi, j'ai deux filles d'ailleurs yoo xam ne dama leen di won every day que je suis très fière d'être noire, te amul benn kersa si sama façon nekk nit ku ñuul comme vous me voyez. 90% duma sax def maquillage. Sama kawar afro aw ma ko même avant vague naturel bi. Donc c'est quelque chose que j'ai toujours fait depuis un très jeune âge et c'était surtout parce que mon papa l'a encouragé. Hein. En grandissant, c'était une reine que j'étais avec dans ses yeux. C'est ça que mon papa me disait à la maison. Donc, il y avait les lectures de Cheikh Anta, il y avait les photos des reines d'Égypte que je voyais. Cheikh Anta fréquentait notre maison, donc je connaissais bien ses écritures, la littérature. Donc, ça m'a aidée avec cette personnalité, avec pour ma mën a nekk une femme noire fière de ça. Donc, bu ñu mënee won leen peut-être des films yoo xam ne ñun Sénégal pour ñu gis, tu vois, ñeneen femme noire nekk journal, yeneen femme noire nekk ci livre yi, yeneen femme noire fameuse nekk fashion models now. There's no better time for our children now for to be proud of being black, because now you can turn TV on and see black people. But when we grew up, there were no black dolls, there were nothing black TV. In the middle of Ohio, I didn't see anything in that sense. So pour moi, de ma génération, c'était différent. Mais suñu génération ay doom, between Lupita and I can name Iman, I can name so many other beautiful African models and actresses and so on that we can show our children. But the key thing is me. Children model what you do. You can tell them all you want, but it's what you do that they will follow. So if
Muy que ne li parents yi di def, loolu la xale yi di topp.
Voilà.
Moom la xale yi def.
Loo leen mënti wax tam, ça ne sert à rien su fekkee ne danga koy contredire ak yow tes actions. Tu vois, et ces actions sont ay di nekk di xeesal wala di xas kenn, eh xool kii ni mu ñuulee, ou des choses comme ça, tu vois. Xale yi, quand on pense que dégluwuñu wala defuñu attention si li ñuy def, c'est là qu'ils nous prêtent plus d'attention. Donc c'est plutôt ça, quoi.
Donc mu mel ni que parents yi, ce sont des role models, ñoom ñooy commencé li ñoom ñooy.
Absolutely.
So boo demee dëkk yu mel ni Sénégal, ñu ngi wax affaire circonstance, right? Parce que nit ñi amuñu liggéey, parce que nit ñi mënuñu jàngi léegi. Rate bi nga xam ne nit ñi ñoo koy dem école sax dafa gën a wàññeeku. Léegi nit ñi nga xam ne ñu ngi nekk au niveau du Sénégal, am seen dream, mais they are stuck, dañu taxaw benn place. Mais nit ñooñu, what do you think they should do? Lan nga mën a wax ci ñooñu loo xam ne mën na leen a xaw a avancer tuuti?
Such as you mean like being living in Dakar or in a village and just not having access to education?
Waaw, even Dakar, parce que am na ñu nekk Dakar sax di dem di liggéey, mais ba tey am nañu vision boo xam ne mënuñu ko achieve. Dañu naan ay waay su ma mënoon a def lii, ay man su ma mënoon a def lii, lii de mooy sama rêve, mais xaw ma nan laa koy defee, something like that.
So this is the other biggest hurdle I believe in life. Mooy nu ma ko mënee wax, rëy bët trop tôt.
Ok.
Do you see what I'm saying? Everybody has to start somewhere.
Yep.
Su fekkee ne fi nga nar a commencé mooy jaay cere marché, de jaay cere marché nga ibbi boutique, de boutique boobu nga dem feneen. That's the problem.
Mooy nga commencé lu tuuti, di dem am ndànk, bañ a commencé rek bëgg a nekk sa kaw.
Exactly.
Ok.
Right?
Ok.
So nànk nànk rek ba nga yegg ba fi nga war a dem. But small, I didn't in one day become a doctor. I had other jobs. I tried modeling. I was a teacher for a private college preparatory here. So it was a process. You know, you don't just get up and the other thing is, like, not everybody's meant to be a doctor and not everybody's meant to be a lawyer. That's the other thing too. We all have specific jobs in this society. And sometimes the even harder thing to do is recognizing what your role is supposed to be in society. And then we impose on ourselves being either a doctor or lawyer because that's what we think we should be, but really that's not the role we were programmed to play by God.
Dëgg la. Li may yokk foofu, Rabi, avant nga dugg, li may yokk foofu mooy boo demee par exemple Sénégal, ñu bari da ngay gis doomu jàmbur nekk docteur, mbaa mu nekk avocat, mbaa mu nekk professeur. Sa doom nekk ko, ngay wax sa doom, xanaa gisoo doomu diwu, man nga dem def li doomu diwu di def, mbaa doomu diwu lu muy def. Xam nga suñu mentalité yooyu mooy li nga xam ne parfois aussi dafay arrêté xale yi, parce que du loolu la ñu bëgg a nekk. So moo tax à chaque fois si suñu show yi ñuy wax sa doom, toogal ak sa doom, ngay waxtaan ak moom, xool lan la bëgg, nga dimbali ko si loolu. Loolu aussi dina tax xale bi réussir, instead of nga gis doomu jàmbur mu réussir, nga bëgg sa doom par force mel ni doomu jàmbur. It's not gonna work. Okay, Rabi, you can go ahead.
Yeah, xam nga, exactement foofu sama intervention presque almost maa yow ñoo bokk xalaat ci affaire boobu, tu vois. Donc, you know, sound minded, sometimes we think alike. You know, mais comme loolu rek la, par exemple, il faut, comme li soo waxoon sànq, il faut nga commencer fenn balaa ngay dem fenn. Am na ñoo xam ni am nañ luxury, commencé wuñu fenn. Tu vois, mais la majeure partie population bi, il faut ñu am fu ñu commencé.
That's right.
Donc booy tabax kër, mënoo xëy suba rek étage bi taxaw. Il faut nga commencé def ay briques, daal di gas, xam nga wax, jaxase fer yeeg ciment yeeg yooyu boole, Commencé def fondation bi.
Fondation bi.
Donc li ñaan ndar xëyul xëy sotti. Il faut nga commencé fenn. Mais bu fekkee par exemple, comme man ni ma koy gisee le plus souvent au Sénégal sax laay wax, duma wax sax fii aux États-Unis, mais au Sénégal laay wax parce que suñu audience yu bari Sénégal la nekk. Am na ñoo xam ne par exemple dañuy rus wala ñu am ñu jommat def dara. Commencé dara.
Di xeeb, di xeeb, xeebaate.
Exactement. Ou bien ñu ne ñoom seen pride, seen fierté mayu leen ñu dem di jaay cere, commencé jaay cere, ou bien ñu commencé jaay ay bisab wala something yu loo xam ne yaa ngi commencé ci suuf.
Anything, anything to get started.
Tu vois. Mais xam nga loolu, bu fekkee yaa ngi am mentalité boobu ci sa bopp, mooy comme li ñu commencé woon show bi, belief boobu nga am sa bopp que yow fi mu nekk nii waruloo commencé foofu fu ndaw.
Xam nga loolu mën na la bloquer pour nga dem ci sa succès.
Yep.
Parce que mën na am sa succès mi ngi ci nga commencé jaay gerte, ngay dem di dem, mais di nga dem ba peut-être nga exporter gerte outside of Sénégal.
Wala nga for million. Si yoon bi nga for million, wala am na kenn ku la mën a romb ngay bale mbedd, nga neex ko si bale mbedd bi, mu embauché la feneen, tu vois.
Exactly.
Mais tant que jóguloo nga jéem, Yàlla dafa ne nga jóg nga jéem, man ma jàppale la.
Exactly.
Mais il faut nga jóg nga jéem, quoi que ce soit, essayer dara, commencer dara, dajale 100 francs, dajale 200, dajale un 300 ba mu yegg 1000 francs, après 1000 francs yi tegle. Mais il faut bien commencer quelque part. Amul xeeb nag. Soo amee, soo amee, amul xeeb.
Exactement.
Luñ la jox rek nga jël, luñ la may nga jël, mais nga commencer.
Exactement.
Jël a take action. Li ñuy wax take action. Parce que looy xalaat aussi di ko waxtaan te jóguloo jël action, doo dem fenn. Ñett yooyu ñoo ànd. Mooy li ñuy wax, nga xalaat ko, nga wax ko, nga jóg jël action, nga dem sa yoon. Loolu mooy tax nga successful, loolu mooy tax ñu réussir. Est-ce que circonstances yi ngay dund daf si am effet? Mën na si am effet, mais mënu la téye, mënu la stop nga dem sa yoon.
Absolutely, Binet.
Waaw, mënu la stop, parce que nee nañu li gën a am doole si nit mooy the willing, mooy nga bëgg. The willingness to do something mooy nga bëgg a def dara te kenn mënu la téye. Xam nga. Mais yi si yoon bi nit ñi dañuy découragé.
On l'a vu plusieurs
Benn nit mën na ñëw ne waaye yow li ngay def nii boobu ba tey te réussirul, doo ko bàyyi. Parce que ñu xamuñu persévérance, xamuñu consistency.
Mais on a de bons exemples au Sénégal de ça. Ku si mel ni par exemple soo dégluwee histoire yu Djily Mbaye et tout ça, Louga ak Djily Mbaye ni mu mujjee ci Sénégal. Mais on a plein d'exemples yoo xam ne ku xool yooyu exemple rek waroon na la def jom.
Exactly. Exactly. Parce que xam nga par exemple, Liz, xam nga am na yu bari yoo xam ni ñun par exemple li ñaan am le plus souvent boo mu remove sa bopp ci benn situation. Ci ngay doog a gis ci ngay doog a gis situation bi nga bàyyi la fa nekk. C'est-à-dire ñun ñi ñëw fii par exemple aux États-Unis, toog fii, bon, xaw fi yàgg, gis affaire bi ni muy demee. Donc ñun ñu gis ni effectivement ñun bu fekkoon ñun amoon nañ awareness bi ñu am ni tey, maybe bu ñu nekkoon Sénégal peut-être dinañ réussir, right? Parce que dinañ xam kon fi ñuy teg suñu tànk. Mais malheureusement amuñu woon awareness bi avant ñuy ñëw fii. Loolu moo tax par exemple plateforme bi ñu ciy wax, ñu ciy raise awareness, di wax nit ñi par exemple li ngeen defe ne mënul nekk, mun naa nekk. Réussite mën na commencer zéro. Mais il faut nga jóg pour dem jëli réussite bi. Mënoo toog réussite bi fekk la fa.
Di toog di xaar, jamais.
Mënoo toog di xaar. Te xam nga Sénégal man comme par exemple nii am na yu bari yoo xam ni buñ ko concentré woon ci seen am seen dream par exemple ni ñi ngi bëgg a def dara. Comprendre nga, pour de am réussite ñoom am nañu capacité yi, jigéen ñi boog laay wax, am nañ capacité yoo xam ne si mën nañu dimbali ñu bari seen dream yooyu come true ci organisation yi ñuy def. Mais seulement c'est pas bien canalisé pour nga mën a dimbali nit ki par exemple boo xam ne par exemple bëgg na jóg par exemple am dream am bëgg ko réaliser, mais amul nu mu ko réaliser, tu vois. Donc ñooñu dañuy toog rek defe ne par exemple ñoom seen idea baaxul parce que amuñu, mënuñu jóg pour amuñu par exemple moyen pour jóg pour mën a def en quelque sorte que loolu ñu xalaat ni mënul nekk mun naa nekk. Comprendre nga? Donc il faut donc mooy plateforme bii nekk raise awareness pour nit ñi xam ne fu ñu mënti nekk ci seen àddina rek, fu ñu mënti nekk laa wax, mën nañoo jóg def dara. Mën nañoo, amul excuse, excuse amul. Y en a pas. Y en a pas. Parce que boo xoolee film Oprah boobu nga gis kooku ki ci nekk, kooku moo mën am 1000 excuse mu toog rek jàpp ñàmburam. Mais defu ko. Mais defu ko, jëlul handicap am def ko benn, mu def mu nekk benn salvage, defu ko, dafa jóg daal ni lii Yàlla moo ma ko bindee, donc am na leen lu ma Yàlla jox pour ma mën a def dara. Donc mu jóg def dara daal réussir. Boo demee Sénégal, ku amul tànk amuloo loxo, pour yow da nga war a toog ci mbedd yi rek di yalwaan. Pour yow loolu rek moo la war. Or que c'est pas ça. Or que c'est pas ça. Handicap boobu nga am waru la tere nga jóg def dara. Fii boo demee par exemple ci yenn department store yi wala nga dem ci yenn compagnie, mais da nga gis ay ñoo xam ne dañu disabled te ñu ngi liggéey.
That's true.
Every single day. Man, I am working with those kind of people, mais dañuy liggéey.
Dañuy dem liggéeyi, day hold a job. Mais Sénégal dañ defe ne bu fekkee am nga benn handicap bu ndaw rek, war nga toog, waruloo def dara, da nga war a toog ñu la yelwaan, di yelwaan, ñu lay toppatoo, def dara. Mais boo jógee xool dara, xool ko bu baax, di nga gis loo xam ne war na la pousser nga mën a réaliser sa dream, even though you are a handicapped person.
Si mentalité bi la rek. Moo tax That's the mentality.
Mentalité la loolu, waaw.
Li ñu doon wax
Of the country in general, yes.
Mu ngo country Sénégal si boppam, li ñu war a changer mooy mentalité bi. Bu ñu xesee ba changer suñu mentalité, xool ne si communauté yi si la affaire yi di commencer, les communautés. Communauté bu nekk commencé xool xale yi seen xel, déglu xale yi ñu wax, bàyyi xale yi ñu jël action, bind mbaa ñu dessiner, si ngay xam xale bi ndax am na talent am amul talent. Fan la ko Yàlla mayee ak fan la làkk. Loolu ngay commencé boo bëggee build a country. Nañu changer mentalité, def ay communauté outreach yoo xamante ni ñu ngi liggéey. Mais fii lii sax au niveau des États-Unis.
Waaw.
Fii mën naa wax ne opportunité buy opportunité si monde bi moo ngi fii.
Mu ngi fi moom.
Te am nañu ay nit ñoo xam ne ñu ngi jógee ba Sénégal aussi ñëw toog, xamuñu lan la ñuy def. What do you think of those people? Ñooñu yi nit ñi nga xam ne ñu ngi nekk au niveau des États-Unis, amuñu, par exemple yow ñu ngi la miin si, ñu ngi la xamee si une Sénégalaise aux États-Unis, mooy groupe bi nga xam ne Marème Balla moom la organisé, moom la mu nekk groupe boo xam ne am na presque, boo koy xalaat, presque 2800.
Something like that.
Lu ma 3000 jigéen yoo xam ne ay sénégalaises la ñu nekk États-Unis. Di nga gis seeni commentaire si biir, am na ñoo xam ne bëgg nañu def, am na ñoo xam ne damay jot ay email yu bari ñoo xam ne dañu bëgg a bind livre di ma laaj. Am na ñoo xam ne dañu bëgg a nekk docteur, am na ñoo xam ne dañu bëgg a nekk ay lawyer. Moo tax groupe boobu am solo, parce que suñuy idée foofu lañu koy bokk di ko share ko. So xale yooyu nga xam ne ñu ngi si groupe bi, ou bien jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi si groupe bi toog, amuñu une idée fan la ñu bëgg a dem, what's the destination? Lan nga am pour ñooñu, pour wax ak ñooñu nga xam ne ñoo nekk fii?
Right. So in a way, j'étais pareil, because as I said, like, coming here, although my parents were very well off and very hands-on, my father ended up passing away in 98, and the rest of my education became a bigger challenge. But it still wasn't an excuse to give up. So I started doing a lot of networking. I would just see a sign that said doctor, and I would go in there and talk to them.
So c'est-à-dire donc yow tu étais curieuse pour xam.
Exactement.
Voilà, so ñooñu li ngay wax ñu mooy bu leen toog rek di xaar affaire yi, yéenay jóg dem seet li ngeen xam ne moom ngeen.
Right. So I started networking. I talked to people, you know. I knew I wanted to be a doctor. I wasn't quite sure how to get there. The path was definitely not smooth, but I networked. I talked to people who were doing the master's program with me, found out specialties from them, found out how to do things, how to apply for this, how to, you know. So it was via networking, but it had to definitely be that I had to sit on top of my shyness and approach people with my questions.
Waaw, bañ a rus, bañ a ragal, parce que ñun aussi en général sénégalaise dañu am lu ñuy rus lu bari. Ah, man kat rus naa dem fii laaj leen, man kat kii xaw ma ko kan, man kat damay xaar ñu introduire ma si kii, man nan laay def ba kii affaire yooyu yëpp. Tey jii ne États-Unis boo ubbee computer nga dem Google, loo bëgg a gis mën nga ko fa gis. Lépp ñu Google. So bu fekkente ne Yàlla dimbali na la nga nekk fi au niveau des États-Unis, jëlal sa computer dem Google, am na école bu nekk, koñ bu nekk am na école.
Exact. Dugal laajte rek, dugal laajte.
Dugal laajte, lii laa bëgg def. Mais man pour man nag the first step mooy il faut nga xam lan nga bëgg, te ñu bari asi ñun xamuñu li ñu bëgg.
But you know, sometimes there's trials and tribulation. Mën nga foog ne sax lii nga bëgg ba nga entamé ko, Fekk bëgguloo loolu.
fekk bëgguloo loolu.
Loolu gaa, ça arrive. Et c'est normal. It's okay. There's nothing wrong with that. You know? But as long as you're just not sitting and doing nothing. For me, it was pretty straightforward. Like, depuis 7 ans, xamoon naa ne médecin laa naroon nekk, médecin laa naroon nekk. I didn't care. It was like, by any means necessary, I was gonna get there somehow, whether it's at 40, 50, whatever. I didn't really care. Mais am na nit, par exemple, man ñu ma bokkaloon classe, ñoo xam ne ni ils étaient venus pour être médecins. Après la première année, ils se sont rendus compte que ils n'étaient pas faits pour ça.
Donc, du coup, ñu dem seet peut-être def physical therapist ou peut-être def psychology instead or something like that and not surgery. But sometimes, unless you actually try it, you're not gonna know if this is really right.
You don't know. Yeah.
Yeah.
Yeah. That is
Mais Liz, par exemple, am na ay obstacles yu bari yoo xam ni bon nit ki moom la ñuy jànkoonteel, par exemple fii. Buñ dee wax par exemple fii aux États-Unis, ñi nga xam, disons suñu doom yi ak suñu rakk yeeg suñu cousine yeeg yooyu. Donc am na ñu si gën a bari nag, man li ma gis mooy def naa ñi ci gën a bari dañuy wax affaire xaalis pour am tuition.
Loans, there's loans, there's grants, there's a whole lot of things available. There's a lot, there's a lot that's out there. Il faut juste chercher et il faut juste demander, il faut juste parler avec la bonne personne. Like I said, for me, it was a little bit, c'était un peu différent parce que je me suis bien débrouillée avec les notes et le sport. Donc, du coup, mes quatre premières années ont été payées. Et juste après, j'ai eu mes papiers. J'ai été américaine juste après mes quatre premières années. Donc, de là-bas, the loans were easy. And I know it's not the same for everybody to get the American papers and get the loans, but there are still grants and there are still things available that you can use. And then the other thing is, as I was going through school and realizing how different I was from the other students, I realized then that meant what I had to bring to the table had to be two, three, four times, five times better than them for me to make it. So if they studied only 1 hour, I studied 5 hours so I can get the highest A in the class. So if something is supposed to be a handicap to you, you use that, you know it already. It's in front of you and you know it's a barrier. Right? Dafa mel ni comme booy natt dara, nga xam nu mu toll, mais xam nga nu mu toll ba pare boo moo tax soo koy natt mën ko natt bu baax, right? That's exactly how it was. When I walked in Columbus, Ohio, I stood out. I was the only African anywhere, pretty much just about my age, back in the 90s, because I came in 91. So it was like I was the only African girl. But instead of letting it stop me, first I knew I caught everybody's attention the minute I walked in because of being so tall and so dark. And I maximized on that. The second thing is, once I had them talking to me with my accent, that's it. You weren't going to go anywhere. I had you for 5 minutes to help me. So I use what technically people would call a handicap to my advantage.
Yes.
Yeah.
Dëgg la, parce que handicap bi ñun au niveau des États-Unis mooy déjà ay nit ñu ñuul lañu. Premièrement.
Le langage.
Boo ne salaamaaleykum, foo manti ne salaamaaleykum, ñëpp xool. Yenn saa yi milieu bi ngay nekk, yow rek yaa fay nekk nit ku ñuul. Soo bu fekkente ne yow gëmuloo lu amuloo benn foundation, nga gëm sa bopp, nga gëm ne ñii kat gënuñu ma, ay nit lañu comme man. Even though noonu la ñuy xalaate, it doesn't matter. Tant que yow gëmuloo loolu, pour nga réussir fii aussi dafay metti, parce que li lay arrêté dafay bari.
Right.
Waaw, li lay arrêté dafay bari. Mais yow li nga fi wax yëpp ay excuse la. Am na ñu bari ñoo xam ne loolu la ñu jël as excuses. Parce que dañuy gêné wu pour dem si milieu nit ku weex. Waaw, te loolu wurul téye benn nit, spécialement nag ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, nekk du France la ou bien États-Unis, Australie, ak fu manti nekk, excuse amul.
Fu mu nekk.
Amul.
Ni yow yaay imposé sa bopp, xam li nga bëgg, dox si li nga bëgg, nga am a clear destination. Bu ko defee Yàlla dimbali la nag. Mais bu fekkee yaa ngi xool extérieur, moo tax ma ne affaire yi si biir lay commencé. Parce que tant que yaa ngi taxaw si biti di xool nit ñu weex ñi, di xool li ñuy wax, di xool ni ñu lay traité, man nga reculer. Mais su fekkente ne tu es déterminé dans la vie, amul dara luy arrêté détermination. Sois déterminé, nga dem sa yoon, lii laa bëgg, xam naa li ma bëgg, même boo xamul li bëgg li nga bëgg, choisir li nga xam ne, parce que nee nañu boo dégloo sa feeling, di nga xam à peu près lan moo la neex. Waaw, soo déglulu, demal nga laajte, demal si école yi fii, foo dem am na ay école. Bu dee au niveau du Sénégal la, jogal nga jël action. Toogaay bi ñuy toog ci Sénégal moo ñu gaañ.
Toog bi mooy problème.
Toog bi mooy
te defoo te Jéemoo, loolu mooy problème.
Dañu passif.
Voilà, loolu mooy problème bi. Ci suñu show bi actuellement nii, maa ngi remercier nag ñëpp ñi nga xam ne ñooy def comment, moo nga xam ñoom May Jonn la, Marème Ball, Mu ngi si.
Waaw, maa ngi leen di gis.
Voilà, moo organisé une Sénégalaise aux États-Unis.
Waaw, merci ci encouragement yi, Mariam.
Au niveau du Sénégal, ñoo ngi am Ousmane Gueye, suñu frère boo xam ne à chaque fois mu ngi ñuy suivre. Ñoo ngi am aussi Pape Gorgui Diop mi nga xam ne invité woon nañ ko si émission bi. Moom aussi la même chose, ay comment yu am importance lay def yoo xamante ne vraiment it make change. Si suñu bi nga xam ne nag mooy Lisa Douta Seck, moom la ñu invité woon tey jii, mu ñuy waxtaan si affaire excuses, affaire succès. Lisa, une Sénégalaise aux États-Unis, ñu ngi ñuy dégg, mu nekk groupe bu am importance, groupe bu am solo aussi. Am na yeneen groupe aussi, mais ñun au niveau des États-Unis am nañu groupe boo xam ne toutes les femmes sénégalaises mën nañ fa dem pour dëglu la, pour dëglu yeneen experts yi nga xam ne ñoo nekk si biir. Ban am pour femmes yi nga xam ne ñooy déglu vidéo bi, incha Allah, déglu la yow si sa expertise, lan nga leen mën a xelal?
That's right. Waaw, léegi man li ma leen mën a xelal mooy, comme je disais et comme je répète tout le temps, ñun femmes sénégalaises, Yàlla daf ñu may dara lu spécial. Ça, je l'ai toujours dit, je l'ai toujours remarqué depuis un très jeune âge à Dakar, de me remarquer que la femme sénégalaise, de nature, elle est battante, ah, de nature elle est dafa am créativité, de nature elle est unique. Léegi loolu la ñu war a jël comme source, li nga am lu unique. Par exemple, je suis devenue amie avec Awa Seck, la musóoreuse. Su fekkee da nga mën musóor, da ngay jël morceau def nii rek, mu defal la dara, nga créer ko, mu def dara. Am na keneen ku ma nekkal xaritam boo xam ne ay cuuraay lay jël, def na ko parfum, genre body splash, tu vois. Comme je dis, on peut pas tout être médecin ni être avocat, mais am na koo xam ne mën na létt, right, mën na létt. Ki nekk New York, ki ñu wane keroog tam, nga xam ne elle fait des coiffures excellentes, tu vois. On a tous nos talents, mais comme on répète encore une fois, mooy nga xam yow lan mooy talent spécial boobu nga am, boo xam ne yow rek yaa ko am, keneen amu ko, nga capitaliser maximum ci loolu. Loolu mooy nekk sa don, ci loolu nga nar a réussir, pas li Binta di def fële wala li Biige di def fële, parce que c'est ça qui nous tue. Sénégalais dafa mën a copier. Lu diw am la bëgg, li oto bi kële di dawal la bëgg, li kii, pas forcément yow un don spécial boo xam ne Yàlla yow la wax spécifiquement, yow lii nga nar a def, tu vois. Ñu bëgg rek yem ci benn place à cause de parce que ah, diw diw ak lii de, lii la ñu def, tu vois. Yeah, so
So loolu mooy
am conseil.
Ok, Rabi, go ahead.
Yeah, non, dama doon wax loo rek, dama doon wax naan par exemple ku nekk ak sa dream, te ku nekk da ngay follow sa dream aussi, parce que bu fekkee da nga defe ne dreamu Bint wala dreamu Liss moom mooy sa dream, mën na am loolu du sa dream, xam nga. Mais aussi, comme li ñu doon wax sànq rek, pour nga atteindre sa dream aussi, il faut doo toog rek dream bi ñëw fekk si la, yow yaay jóg dem fekk dream bi, tu vois. Ak lu mu metti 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 metti, dañuy à côté de chaque problème am nañ 1000 solution, mais pour nga trouver solution boobu, il faut nga toog level headed, nga toog xalaat, di nga gis solution bi. Mais nga toog par exemple am sa benn am say dream wala dara, benn affaire nekk barrière bi, moom mooy par exemple lii mënuma ko def parce que lii moom moo tax. Utal nga sa bopp excuse bu gaaw. Ok, man de pourtant bëgg naa nekk sax, pourtant man de bëggoon naa sax nekk benn community organisateur, mais su ma ko defee nit ñi dañuy commencé naan kii ni mu seytaane wala dara, donc doo dem. Donc soo bëggee def sa dream, il faut yow sa bopp nga gëm li nga gëm ba pare téye ko nag, no matter what nit ñi di wax, no matter nit ñi lu ñu lay def, yow nga continuer ki dream boobu rek, nga bañ a arrêté. Pour man noonu laa gisee affaire bi. Soo amee sa dream daal, keep going with that, don't stop, don't aussi sit down on it, bul toog, mais jógal nga def action. Soo defee action, dream boobu bu Yàlla mën a def mu réaliser beneen.
Docteur Lisa dafa mel ni dafa génn. Waaw, xam naa dafa am. Allo, docteur Lisa, yaa ngi si ligne bi? Ok, xam naa dafa am problème, mais dina duggaat léegi parce que am nañ fi benn question from May John pour moom. Mais li ñuy wax rek ndaw, chaque jour il faut que li nga bëgg clear si sa bopp. Problème bi mooy dafa am ñu bari ñoo xamante ne ñi li ñuy def yépp mooy di xool lan la diwu def ndax mën nañ ko def. Te loolu à chaque fois bu ñu koy def, yaa ngi tardel sa bopp. Li ñu fi wax léegi rek, am na ku nekk dafa am lu la Yàlla may.
Loolu la Yàlla may, na nga fexe ba nga gëstu ba xam lan la. Demal nga tenter, demal nga def ay affaires yoo xamante ne, parce que si biir loolu li ngay def, si ngay xamee ba xam ndax lii bëgg nga ko, ndax lii aay nga si trop. Parce que mën nga def nekk bëgg nekk docteur, dem ba si digg bi problème mu docteur bi nga am problème, parce que nekkul ki nga xam ne mooy yow.
Exactly. Do we have
Allo, docteur, ñëwaat.
Here. It's my daughter's texting me, so it's fading in and out because my daughter was texting me.
Ok.
Yeah.
Loolu so su ko defee da ngay follow sa dream, lan nga bëgg, lan moo nekk si yow, parce que li ñuy wax, Yàlla suñ borom bi du tooñ de. Ku si nekk am na lu mu la jox loo xam ne c'est unique. Loolu moo tax ñun ñëpp we are unique. Jarul ngay toppatoo toppandaaloo Beyoncé, jarul ngay toppandaaloo am Youssou Ndour, jarul ngay toppandaaloo lii Samara bi. Xoolal lan moo nekk si biir, xoolal lan la la Yàlla jox nga génne. Loolu la nit ñi soxla, loolu la monde bi soxla pour gis ko. Right? So mu ngi noonu. Loolu foofu la ñuy waxee ak nit ñi to follow their dream. Mooy lan? Yaa ngi si dëkk boo xam ne fekkente ne yaa ngi au niveau des États-Unis, fii mooy dëkk opportunité. Bu fekkente ne yaa ngi au niveau du Sénégal, dañ koy faral di wax, Yàlla suñu borom bi mu ngi fépp, nekkul Amérique bàyyi Europe bàyyi Afrique. Yàlla suñu borom bi mu ngi fépp, mais suñuy différence mu ngi nekk si lan la ñu bëgg, est-ce que ñu ngi siy dox li ñu si war a dox? Parce que fekkente ne da nga bëgg a bind livre mbaa da nga bëgg a nekk docteur, te bu gannaaw suba nga changé, li ñu naan, right, gannaaw suba nga changé waat nekkaat leneen. Jack of all trades, li ñuy wax jack of all trades, master of none. Right, du sotti. So docteur Liz May John na dafa am benn question bu mu posé fii si suuf.
Waaw, d'accord.
Voilà, yaa ngi koy gis. Let me show it here, mais ba tey ma lire ko aussi.
Waaw.
Nee na ndax man nga jekkali sa si ay xalaat yoo xam ne is keys to success. Yaa ngi commencé networking par exemple, ne yaa ngi dem di xool, dugg si internet bi, xool di you reach out, yaa ngi dem si yeneen nit ñi di leen laaj, di dem di ñëw. Moom fii nee na est-ce que am nga ay thoughts about keys to success?
Keys to success.
Waaw, ay bullet point la, ñun ñëpp mën nañ participer si keys to success boobu, loo xam ne mën nga ko jox nit ñi, a three step or two step or four step, loo xam ne nit ki mën na ko topp ba bés ni ki tey mu commencé journée.
I would say first is knowing.
Know what you want.
Right. Know what you want for sure.
Bi ne traduire ko en wolof mooy bëgg xam li nga bëgg.
Voilà, léegi dañ leen di jox ay keys, dañ leen di jox ay clé, ay point yoo xamante ne ñun ñi nekk États-Unis vraiment am na si ñoo xam ne ñu bari noonu la ñu achieve tey li ñu achieve, mooy ay points yoo xam ne dañ koy topp te duñu ko bàyyi nag, kenn duñu découragé pour ñu def. Premier point bi docteur Liz bi ñuy joxe mooy xamal li nga bëgg.
Bëgg.
Waaw, mooy premier point bi, xamal li nga bëgg. Yàlla suñu borom bi mën laa régler sa problème te xamul sa problème. Voilà, know what you want mooy numéro 1.
Right. Don't be afraid to work hard.
Numéro 2 bi, bul ragal, bul ragal, bul ragal, parce que fii la ñuy wax ne fii daf lay arrêté.
Of course, of course.
Lu mu metti metti, avancé nga dem, nga xam ne Yàlla aussi daf lay nattu. Il faut mu teg la ay nattu ba xam ndax yow mi
Exact. Right.
Il faut mu teg la ay nattu. Soo moo tax lu mu metti metti, bul ragal pour avancer. Loolu bokk na si point yi nga xam ne moom
Mën naa fa yokk, mën naa fa def benn entre parenthèse sax. Dañu fiye sax Dañu fiye sax ragal ñeme Yàlla la.
Waaw, defal parenthèse bi.
Parce que yow boo ragalee, boo ragalee Yàlla, doo ragal pour def li nga war a def.
Doo ragal dara.
Wa doo ragal dara, parce que di nga xam ni day fekk nag boobu aussi nga am conviction bi ci sa xol. Parce que sa conviction moom mooy def réalisation. Boo amulee conviction ci benn affaire, doo ko réaliser jamais. Il faut nga am conviction ci sa xol. Boo amee conviction bi, doo ragal, parce que di nga xam ne conviction boobu Yàlla moo lay véhiculer, moo lay jox looy véhiculer conviction boobu pour mu ñëw nekk succès. Donc doo ragal Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Doo ragal.
Moo doon entre parenthèse bi.
And then my third one would be patience. Patience, patience, patience. Don't give up until you get there.
Mooy ñu bañ a yàkkamti.
Bañ a
Ñu bañ a yàkkamti.
Yeah. Patience, patience, patience. You may fail once, but don't stop. Keep going. Just keep trying. Yep.
Parce que boo yàkkamtee aussi da nga yàqal sa bopp rek. Parce que Yàlla suñu borom bi dara xëyul sotti.
Amul lenn looy commencé. Yenn saa yi di nga gis ku commencé benn business 2 weer, 3 weer, business ba doxul, nga bàyyi ko fa.
That's right. That's right.
Mais naka ngay avancé su fekkente ne loolu doxul? Da ngay xool lan moo tax doxul, nga remplacer, ngay andi ay solution. Li may def, lan moo tax doxul? Mais doo ko fa bàyyi dem commencé waat na neen, loolu du dox. Nga bàyyi ko fa dem commencé waat, du dox, parce que il faut Yàlla di andi ay problème si li muy def. Su ko defee yow ngay jàng si problème yooyu. Waaw, loolu nekk na.
Yàlla sax dafay xool ba xam Yàlla sax mën na toog seetaan la, xool réellement est-ce que yow li nga doon wax nii bëgg nga ko, est-ce que yow li nga wax yow lu dëgg la ci yow. Yow da nga koy wax rek parce que da nga koy wax nii, yi da nga koy def parce que da nga gis ñëpp di def. Il faut mu xool ba xam lii dafa dëggu ci yow, mu daal lay jàppale ci loolu, tu vois. Donc loolu la, noonu la affaire boobu aussi demee.
Mooy patient bi ñuy wax rek, il faut ñu am Voilà, quatrième point bi nga xam ne man aussi mën naa ko si doon le temps que docteur Liz ñëw.
Mooy patient bi.
Yeah, ay docteur Liz. Allo docteur Liz, yaa ngi ñuy dégg? Ok, dañu continuer en attendant muy ñëw. Quatrième point bi nga xam ne aussi bëgg naa ko si yokk mooy take action. Nit ñi nañuy jokk, par exemple def dara. Man nañu toog fii di wax mu neex ba bëgg a dee, ñun ñëpp ku nekk di participer: ay yow lii de bu ñu ko amoon si suñu koñ, ay yow lii de bu ñu ko defoon. Mais tant que joguñu jël action, tant que joguñu ne ok, you know what, nañ leen jog, même bu dee ñaari nit ñoo koy commencé, na ñaari nit ñoo commencé ko, Yàlla dina andi ñetteel ba, ñeenteel ba dina ñëw, juróomeel ba dina ñëw, ba nga xam ne ñoom ñëpp dinañ dem ba former benn groupe boo xamante ne bii kenn du leen mënal dara. Waaw, ok. So docteur Liz demaat na, xam naa peut-être dina dellu si waat si kanam bala ñuy parce que léegi émission bi jeex. Voilà, ok. Voilà, docteur Liz, dafa mel ni yaa ngi dem jëli xale yi.
Yes, but I'm just around the corner, so
ñu ngi problème ak moom.
Ok, waaw, parce que ñu ngi si def émission bi.
Waaw.
Waaw, dañ lay bàyyi nga tàggunte ak nit ñi, message bi nga xam ne nga bëgg tàggunte ak nit ñi, comme ça ñu soog a coupé.
Right. So lu ma leen fàtte wax, loo xam ne moo gënoon important ci sama àdduna, moo doon mes prières et ma relation with God.
Thank you.
So whenever times were really, really rough and I felt like giving up and I even cried, prayers were the only crutches I had. I didn't have mom, I didn't have dad, I didn't have any siblings near me, but there was only God with me all the time, at all times, regardless of what was going on in my life.
Léegi bàyyi ma traduire loolu docteur Liz. Li docteur Liz di wax mooy li mu bëgg nit ñi xam ko mooy ne sa relation ak Yàlla suñu borom bi amul dara lu ko gën a fort si àddina. Ba mu nekkee États-Unis di jàng, ndeyam nekku fa, papam nekku fa, benn mbokkam nekku fa, Yàlla suñu borom bi la connectel, di def la nga xam ne moo neex Yàlla, di wax lu neex Yàlla, gëm Yàlla nag, bàyyi boppam ak Yàlla suñu borom bi moo tax. Loolu la.
That's why I had no doubt. I had no doubt. Yes.
So nee na amul benn doubt, amul benn doubt, waxe doute mu ngoog, amul benn doute si ne
Amul benn sikki saaka.
Waaw kay.
Que ne affaire bi dina baax. Te xam nga te xam nga problème bi mooy
Fi ma dëgëroon ba xamoon naa ne I was gonna be okay. You know?
Yes.
Yes.
Waaw, mais lan la ñuy wax ne Yàlla suñu borom bi loolu la bëgg, mooy nga gëm ko, nga doyloo ko.
There you go.
Gëm ko, doyloo ko, parce que boo ko gëmee te doyloo loo ko, bu subaa ngay seeti ay pexe yi, ah, man naa dem seeti sëriñ diw, lii kat boo ma ne dina
Ah, there you go. See? That's It.
sotti.
That's
Parce que bàyyi nga fa Yàlla suñu borom bi, dem seeti sëriñ diwu, sëriñ diwu defal ay affaire am, ñëw toog, nga dem ba mu yàgg affaire yi gën a bon, gën a yàqu, nga naan waa man lan moo ma dal, ndax dañ ma liggéey, fekk da nga doyloowul Yàlla suñu borom.
Right.
Nañu doyloo Yàlla suñu borom bi.
That was key in every aspect of my life. Huh? Every one of them.
Muy gëm Yàlla gi, doyloo Yàlla suñu borom bi.
Gëm ko pare doyloo ko dafa jafe.
Dafa mel ni dernier point boobu sax moo ëmb point yépp yi ñu wax.
Yëpp kay. Yëpp, yëpp, yëpp.
Moo ëmb point yépp. So docteur Liz, ñu ngi lay bàyyi parce que xam naa ne yaa ngi dem jëli xale yi.
Maa ngi nii. Waaw, maa ngi nii war a jëli xale yi.
Voilà, ñoo ngi lay remercier vraiment si ñëw bi nga ñëw, xam nga, nekk ak ñun si WACP waxtaan ak
Say hi. This is Abby.
Hi Abby, how are you? Your mom was awesome.
Go, kii mooy sama taaw, elle a 17 ans.
Oh, okay, she's beautiful.
Macha Allah.
Thank you so much, Docteur Liz. Ñu ngi lay bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekk si communauté bi.
C'était un plaisir.
Voilà, nee nañu vraiment kontaan nañu. Ku mel ni May Jonn, xam nga, nee na vraiment kontaan nañu. Ñoom Marème Ball aussi, la même chose. Pape Gorgui Diop aussi, nga doon wax si social media. Nee na mën na nekk key to success parce que di nga fa jàng lu bari aussi. So suñu auditeurs yi vraiment apprécier nañ la, apprécier waxtaan bi. Ñoo ngi lay bàyyi ak xale yi, incha Allah nañ dellu si waat ak yow nag si affaire yax ye mbirum yaram bex yooyu, incha Allah.
D'accord, ça sera un plaisir.
Incha Allah, jërëjëf. Thank you so much.
Merci.
Thank you, bye bye. Ok, madame Samb, su ko defee ñu conclure.
Waaw.
Kooku mooy woon docteur Liz Douta Seck, moom la ñu amoon tey jii si suñu émission. Mu doon wax si affaire succès parce que jóge na Sénégal, nekk xale, nekk au niveau des États-Unis, amul kenn ku ko jàppale, amul kenn ku ko dimbali, mu nekk fi di ko ñafe ndeysaan ba Yàlla dimbali ko tey mu réussir. Mais nee na li nga xam ne mooy the overall, li nga xam ne mooy li gën a am importance su succès mooy connexion bu mu am Yàlla suñu borom bi. Li ñuy wax ne boo wéetee rek si ngay gën a connecté. Moo tax ñuy wax ñin yenn saa yi nañu wéetal Yàlla suñu borom bi. Doone tout le temps da ngay nekk si rombar jan jan ranjar ji, bu tama ya tëggee fale nga dem, bu làmba ja tëggee fale nga dem, bu jàng ya tëggee fale nga dem. Yenn saa yi da nga koy wéetal yow rek ak moom.
Dangay def recul sax, dafa baax sax si àddina.
Ah, dafa am solo de, right?
Recul dafa am solo parce que moom mooy tax moo li ñu naan mooy jëmp stade, maanaam di nga toll moment boo xam ne peut-être sax, xam nga, sa ngëm, sa fees dina wàññeeku tuuti parce que loolu ñun ay doomu aadama lañu te loolu day ànd ak Mais li ngay def, nga delluwaat def benn recul, daal di reconnectaat ak Yàlla suñu borom bi.
Dëgg la.
Mais boo continuer, boo nekkee ci activité yi rek di dem di dem di dem, comme li nga wax nii rek, xam nga, yooyu day wàññi sax sa imaan. Yooyu day wàññi sa imaan, te bu sa imaan wàññeekoo rek, yaa ngi commencé di dem down parce que imaan moo ñuy tey, tu vois. Donc recul boobu ñuy def des fois, toog xalaataat, assessaat suñu bopp, mooy suñu show bi day dellu si waat rek comme show yi ñu def toujours. Nga toog assessaat sa bopp yow, xool yow foo toll.
Xoolaat sa bopp, xool fan nga jëm, destination bi, lan nga passé, lan nga siy changé. Yooyu yëpp daf lay dimbali pour mu nga yegg fa nga bëgg a yegg. Il faut ngay taxaw di xool.
Exactement, loolu daf lay véhiculer pour nga dem ci sa dream. Parce que loolu bu fekkee bi yaa ngi toog def recul di xalaataat, xam nga, daay def self assessment, assessaat sa bopp, xool ni man par exemple fu ma toll nii lan la, ci fan laa toll ci sama digganteeg sama carrière, fan laa toll sama digganteeg sa Yàlla, fan laa toll sama digganteeg samay waajur ak samay digganteeg samay am di yooyu yëpp. Il faut toog def recul bi.
Da ngay def assessment, dëgg la.
Pour mën a dem. Mais boo ko deflee nga toog fi nga toog rek passif, doo dem. Il faut nga am sa dream comme ni nga waxoon, daal di koy commencer, am sa plan, bind ko, daal di jóg take action. Sénégal, take action bi moo ñu manqué. Te ñu bari tey ji boo leen toogee wax ak ñoom, ñu ne la man bëgg naa nekk lii, bëgg naa am lii, bëgg naa def lii, mais jóg take action boobu mooy seen problème.
Mooy différence bi yaa.
Mooy différence bi, nga jóg take action, waaw.
Dëgg la, dëgg la. Thank you so much, soxna Rabi. Suñu waxtaan bu tey bi amoon na solo, dinañ si dellu si waat. Ay waxtaan la yoo xamante ne yi duñu bëgg di ko bàyyi parce que ñun ñëpp daf ñuy motiver. Ay waxtaan la yoo xam ne boo toogoon sax tey jii di nga jóg nga dem, parce que bëgguloo, parce que yaa ngi naan am na lu nekk si man loo xam ne il faut ma génne ko, bokk ko ak monde bi bala may génne àddina.
Faut ma unleash ko, yëpp.
Loolu moo tax ñu ñëw, ñëwuñu si kaw suuf rek di xoole di wax. Dafa am mission bu ñu fi andi. Ku nekk da nga am mission. Waaw, mission yi nag niroo, duñu niroo. Nekk am na loo xam ne spécial pour yow la. Na nga xoolaat sa bopp, na nga reculer, def assessment bi, toog bind, xool sa diggante ak sa njaboot, xool sa diggante ak sa borom kër bu dee am nga borom kër, xool sa diggante ak say waajur comme li madame Samb wax, ah dëkkandoo yi, lépp la nga xam ne daf lay tardeel baakab. Bul keer ku la mere, bul xalaat ku la mere ak ku la merewul. Avancé lu la, bul si dugg.
Bu ci dugg.
Ku si kontaan baax na, ku si kontaanul baax na, nga dem avancé. Dinañ dem ba dellu siwaat, ñëwaat nekkaat ak yow sax nag, xam nga, àndaat ak yow, ngeen dem def leen beneen liggéey bu gën a kawe. Loolu la ñuy conseiller nit ñi. Xamal li nga bëgg, xamal fi nga jëm, toppal sa yoon, bu la kenn découragé. Te nga gëm Yàlla suñu borom bi, doyloo Yàlla suñu borom bi, bu dara rax si sa diggante ak sa borom. Bu si dugal sëriñ, bul si am benn doute. Yàlla suñu borom bi nee ne ki nga xamante ne kii mooy dute, di jaaxle, di ragal, mooy ki xamul sama relation ak moom.
Ak moom, ki ma wóoluwul.
Ki ma wax, boo xamul sa relation ak Yàlla di nga ragal.
Mais boo xamee ne moom mooy Karim, lu am moom la, te lu jot mu def ko moment ba mu jotee, moment ba mu ko bëggee mu nekk. Pas moment bi nga bëgg, mais moment ba mu ko bëggee moom. Loo yàkkamti yàkkamti yàkkamti, bu ne jotagul du mas a jot.
L'essentiel mooy jógal rek.
Jógal rek nga dem def li ngay def, moom nga bàyyi ko mu def li muy def, ngeen daje si yoon bi. Jeex na tàkk.
Bul toog de, jógal.
Loolu mooy woon suñu waxtaanu tey bi. Suñu mbokk auditeurs yëpp ñu ngi leen di remercier. Partager leen vidéo yi, suñuy vidéo dina, xam nga, nit ñi mën nañ si yokk seeni idée, mën nañu aussi jël suñuy idée bokk ko ak yéen, bokk ko ak monde bi yëpp. Nañu partager suñuy vidéo comme ça nit ñi mën a toog xool, parce que jamono bi metti na, il faut ñu toogaat xool fan la ñu jëm ak suñu njaboot aussi fan la ñu jëm. Yal na leen Yàlla jàppale yéen ñëpp. May jot na, thank you so much. Marème Balla, Pape Gorgui, ñoo ngi leen di remercier. Ñoom Ousmane Gueye, thank you so much. Yéen ñëpp gis nañu seeni comment. Yal na Yàlla fay leen, bàyyi ñu fi ñu gën a di man di wax, di bokk suñuy idée ak mbooloo mi. Ba mardi bi di ñëw, incha Allah. Jërë ngeen jëf, madame Samb, thank you. We talk Later.
Jërëjëf. Waaw, incha Allah.
Thank you.